Libéré ko. Pour man sax saa duñ ko bàyyi bu sedd fi ko ni ci waa boor boobu la bokk. Alors kàddu yi mu yëkkati na moom, ay kilifa diine la ko teg, kii ci xeet la ko teg, kii ci kilifa diine, mu nekk ay dérives yoo nga xam ne semaine bi la yëpp wax nañ ci, ñu jàpp ne war na mën a jeex ci réew mi. Mais fa actuellement normalement ñu ko war a mën a déglu ci biir garde bu fa di xaar ba xam justement lan moo xew. Mais nag defoon na benn vidéo pour di jéggalu, je ne sais pas nag, mais lu jiitu jéggalu gi, ñi seetaan vidéo bi nee nañu saa li mu doon wax dëggantaan moom moo ko tey parce que il l'avait préparé.
D'abord moom kan moo ko jox titre Saa Wolof? Ah.
Moo ko jox.
Parce que tur day wuyu jikko des fois. Des fois ni ñu lay oowee day feeñ ci sa jikko. Parce que boo nee Saa Wolof, ñan ñoo ko votel tur bi, ñan ñoo ko jox initiation? Parce que da leen may woowee nii, boo gis des fois mu dugal la ci guuta. Del xool showbiz wala nitu internet wala nitum penc. Des fois koo ci xamul turam rek, la majeure partie jotlante naa yoon wala def na ab njombi ci réew mi. Del seetlu ñoom ñëpp seen tur la ñuy nëbb, jël beneen tur, maanaam sàngoo deru béy di ci toj kaas di rajaxe quoi. Mooy benn.
Ñaar bi mooy ban?
Beneen bi moom, c'est-à-dire institution la saaga. Badio Camara bu Tiwaawoon moom la saaga. Diomaye Faye, ñëpp leer na ne bi muy def discours, Badio Camara moo njëkk a lire discours bu dëgg. Président conseil constitutionnel. Sëñ Mansour bi muy jël xilaafa, Mame Mactar Kébé moom moo lire discours ba. Maanaam état bu Sénégal bu amee maanaam ab institution teg ko ci wàllum pouvoir temporaire, ñun dañoo am suñu institution muy Mame Mactar Kébé, parce que xilaafa ki sëñ Cheikh xut bu zamaan ci ay xalifam bi ñu koy jox li nga xam ne mooy xalifa bi, Mame Mactar Kébé moo ko liiroon. Kooku boo saagee rek damay jàpp ne lañ tëjee Abdou Nguer ndax Badio Camara, yow dañ la war a tëj parce que institution confrérique nga la saaga.
Institution la de.
Yaa ngi comprendre? Deuxième chose, xam nga am na lu fi maître El Hadj Diouf waxoon, ah, mu ne léegi booy doon toj toj këram, mu ne leen léegi man xam nga sax yéen ñëpp xam ngeen ne sama yaay avocat la jur. Ñu ne ko waaw. Ousmane Sonko lu mu yées yées, yaayam jur na ab premier ministre wala koo xam ne àdduna xam nañ ko. Mais yéen ñii di saag di toj, seen yaay lan la jur?
Bonne question.
Wax naa ko barki démb, ndey yu bëri dañ leen di tooñ. Maan ay doom ja, doom ja ndey ja gëwuma ko, liggéeyu ndey añub doom gëwuma ko, parce que ñaata ndey ñoo duggi ñëw yàqal seen doom ñu tuur ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? Beneen bi ñu ne doom yu bëri maanaam bonuñu, dañuy fay bor, gëwuma ko. Ñaata ñaata ndey ñoo lebali lebi ngir ñëw indil seen doom, maanaam ñoom ñu ne ko pufeet yàq liggéey gi. Kon Saa Wolof nitu boppam la, bu ci kenn tooñ way juróom. Boo xoolee ca ginnaawam ñàkkul moo maanaam ay mbokkam baax nañ, moom moo bon. Te ki bañ boppam neexut a bëgg.
Tout à fait.
Kaay baax moom bul ci xeex kenn. Kaay baax maanaam de un teddaanga la. Comme ni ñuy waxee ne képp ku la présenté nit may na la ay milliards loo yëgul. Moom dañ ko présenté Ousmane Sonko, mais Sonko est-ce que lii la woote?
Waaw, bëggoon naa nekk député, loo xamul.
Léegi foofu laa bëggoon ñëw sax, ay moromam yépp xool ko, maanaam discours am moom Saa Wolof, xool évaluer ko ak ay moromam, di nga xam ndax moom, ah, di nga xam ndax moom di nga ko mën a natta quoi, parce que bëgguma exagérer. Man lépp lu may def ma gis ne samay morom ñoo ma raw, damay bàyyi. Li mu waxal Pastef kenn waxalu ko Pastef, li mu defaral Pastef kenn defalu ko Pastef. Donte amul oto, moto bi mu yor sax nangu na leb xaalis ngir am essence ngir xeexal Pastef, mais ay moromam yépp a ko rew. Xam nga lu tax? Parce que li penc mi bëgg, ah, ay nitu Pastef di ko def, moom defu ko. Man de ñi ma gis ñu am fu la yëpp, bés buñ saagaa kuñ ci tëj, boo defee une semaine di nga gis muy doxantoo oto. Moom laa gis ñu koy tëj ngir Pastef, di ko saaga ngir Pastef te teddu ci. Léegi deuxième bi.
Ah, est-ce que du ay privilège moo ko ñorul rek?
Privilège la.
Ah, peut-être.
Man est-ce que xam nga ne man aw ma privilège? Boo ma xoolee xam nga ne yor ma benn privilège. Est-ce que comprendre? Mais maa tane Saa Wolof parce que xam xel moo gën a dal xelam. Parce que man saagawuma benn mag.
Loolu nga yaakaar.
Képp kuy kilifa dinaa ko wekk. Est-ce que comprendre? Du ma gis nit ne maanaam seen sëru ndey saaga, ma dem ut dictionnaire olof di ko layal. Man du ma def loolu. Yaa ngi comprendre? Falla Fleur loo ko mën di xas, ah, te dem kaso jar na, parce que bu la rombee PCA dina dawal oto. Ki doon def faux visa yi.
Kilifa.
Kilifa. Caat.
Caat wala kilifa la.
Caat, caat la jëf, maanaam kilifa bu def jëfu caat la quoi, maanaam comme moom li mu def teguwul laa wax. Kilifa caat moom ci boppam, loo ko xam-xam, loo ko bañ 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 bañ, ah.
Bu tëddee kaso it, buñ ko xeebee ba amatul maanaa ci réew mi, jar na ko, ndax maanaam PCA la lu mu dee dee dee. Ambassade bu um visa amu ko. Ñoom nit dof noonu ak ñeneen ak ñeneen. Mais léegi lan moo tax moom ci wàllum boppam mu sonn ci te jëriñu ci? Mooy la ma waaj a waxoon taxaw fii naanaam Ousmane Sonko alalu doomu barke la, dañ koy jëriñoo mais du jëriñ boppam quoi. Te loolu man bëgguma compo bu ñëw nga jël ci ndaare. Est-ce que comprendre? Maanaam compo bi mu nekk nii, ñëpp dañ compo, ku ne di yóbbu not seen kër.
Tout à fait.
Mais moom amul moyen. Léegi dañ koy wax ndaare buntu kus. Xam nga xale yi booy wax ndaare buntu kus, ñoom duñ comprendre quoi.
Ah ouais.
Mais man su ma soñoon mu nekk nit di jëf yëfu nit, bugguma nga bubboo baatu wolof. Te et puis Mame Mactar Kébé, boo ko waxee nga ne Njuga Kébé, gis nga maam Njuga Kébé ni immeuble Njuga Kébé tiimoo Ndakaaru ci kawe, noonu la Mame Mactar tiimee maqaama Saa Wolof ci kawe.
Tout à fait.
Denduñu sax.
Maanaam am xam nga Ngoone Saaliw sax bosam moo gën a dal, parce que Ngoone Saaliw da nga mën a ne ab xeet la tudd. Xeet bi buñ ko baalee baal, mais kii dafa remonté yaakaaru tarixa moom la saaga. Xam nga wax naa barki dee ma ne maanaam danku ceebam dëwoon Tiwaawoon nan lay mel. Parce que munoo fekk ci ñi la ñëpp gëm nga ne dum leen ko wegal.
Bien sûr, merci.
Na xoolaat boppam quoi. Man loolu laa bëgg quoi, na xoolaat boppam rek.
D'accord, leer na. Non, ça dina xoolaat boppam. Xam naa daa juum rek. Xam naa daa juum.
Daa juum, nañu bàyyi daa juum, nañu bàyyi daa juum. Yow nee nga xam nga Ngoné Saliou xeet la saaga. Xeet la minimiser, xeet la tuutal. Mais kii institution la. Parce que tey soo demoon tey Tivaouane, ñaata xeet ñoo fay daje? Kon tey séeréer yi, tukulóor yi, bambara yi, joolaa yi, njoolaa ñépp la laal, ndax dafa laal seen kilifa. Kon kii li mu def moo gën a garaaw.
Tout à fait.
Kon li ñuy séentu ci moom tam rek, ñu ngi teg suñu bët di déglu. Wante daal nañuy fajal Sénégalais yi, di leen fompal seen.
Yaakaar naa loolu depuis semaine bu dee passé ñu ngi ci doon wax, mais affaire yi mujjul fenn, dañoo foog ni sax dañ ko stand by, dañ ko pause, mais day mel ni ñu ngi koy doog a wax. Alors tey jii le chroniqueur Abdoulaye Cissé, ñu gën koo xam ci Saa Wolof, waaw, wax nañu ko déglu tey di ci alxames ji ci brigade de recherche bu Faidherbe. Li ko waral mooy ab convocation boo xamante ni si mercredi lañ ko jébaloon. Moom dañoo dégg ni dafa doon accusé, dañ ko accusé ni moom dafa jël ay saaga wala ay kàddu yu teggi ni maanaam xotti war ma kenn ko nga xamante benn kilifa diine la di docteur Pape Makhtar Kébé, bokk ci confrérie Tidiane. Parce que après l'affaire Ngoné Sall, daanaka 2 fan la te xuma ñett, Salif def benn sortie ci wàllu, yaakaar naa vidéo boobu ñëpp gis nañ ko ci benn télévision bu mu ko doon defee wala benn site web bu mu ko doon defee. Alors doyen, mu mel ni mbir yi daal daanaka commencé naa ñëwaat, genre débat yi commencé nañu ko gisal mu judduwaat ci l'opinion publique. Voilà, muy noonu ci ay kàddu yi mu doon teg ko ci te Saa Wolof bu ñu gisee daanaka vidéo bi mu teg day mel ni moom daal dafa loolu daf ko programme, parce que benn vidéo bi la ñëw diffusé ko, wax ci lu ko neex. Lii naka lañ mën a def justement ba mu wàññeeku ci réew mi? En plus tamit yaakaar naa yenn sites yi am nañ ci part de responsabilité, parce que waruñu seetaan nit mu yëkkati yenn kàddu yi teggi newul di ko teg ci ay kilifa di wala sax waru ko sax teg ci morom, waxuma laa teg ci koo xamante ni si kilifa diina la.
Ok, ah, gis nga kàddu yu tegganikuwul, kenn waru ko yëkkati sax di ko teg ci bàyyi ma, waxuma laa nit doomu aadama, rawatina kilifa diine. Wante gis nga am réew buñ ko dee yor ci fayantoo, réew ma du dem. Te dafa mel ni ah régime bii fi nekk dañuy fayantoo, ca fayantoo mënul yóbbu Sénégal, comme que Sénégal gaal la, fayantoo ci biir géej gi da koy diigal rek, day diigal gaal gi. Te gaal gi bu diigee ñun ñëppay diig, comme ni ko maam Abdou waxam. Kon Pastef warul gouverner rek xool lu ko arrangé ni moom rek moo ne ci gaal gi. Déedéet, Sénégal yëpp a ne ci gaal gi. Kon moom mbuus gi mu am ci biir, bu mu sama mbuus gi rek lay gérer, na gérer mbuus gi yëpp, parce que c'est président Diomaye Diakhar Faye qui est le président de tous les Sénégalais. Kon lu ñëw na ko Sénégalais yëpp yam. Kilifa diine yi nag, ah, war nañ leen a bàyyi wala état jël ay responsabilités am, parce que kilifa diine du moroom, wax ju teggidiwul du moroom. Saa Wolof lu mu préparé la, lu mu togg lu yàgg la ba keroog bi mu ko yàkkee. Mais li ngay wax ci sit yi rek, vraiment man am na yoo xam si Su ma toogee fii di ko wax rek warul jàll, parce que nit ki aussi, yéen ay journaliste ngeen, ay journaliste ngeen, mais aussi am na lu ngeen xam ci nit. Man xaw ma néew ma kii day soppeeku, mais damay xam, mais invité yi ngeen invité tey, mun nga invité Ngaan ba xool physiquement ni mu mel, ëllëg nga invité waat ko, nga xool ni changé na. Waxuma ni kenn day drogué wu de, mais war ngeen di tester nit ñi ci plateau yi bala ñoo wax ba xam kii lan la indaale tey.
Test dopage ah.
Do voilà, lu jaadu la, parce que wax tey saaga ba neex la, ëllëg nga ni damaa dofoon, damaa dofoon, wala teyuma ko woon, wala maa ngi jéggalu, yomb na. Dañu wax ni néew ma saa wolof day màndi, néew ma kenn day màndi. J'insiste. Gis nga màndikat, lu mu la def dumaal, lu mu la def moo ko tey dumaal. Gis nga dof, lu mu la def dumaal moo ko tey. Gis nga tey màndikat bu ma bëggoon saaga wala mu bëgg ma agressé, bi muy nekk sain et sauf la naan: "Attends, monsieur Badal, dinaa ko préparer. Dégg naa am na émission tey Dakar, maa ngi koy xaar." Ngay mege day dem naa ni, day dem naa ni ba màndi taxaw xaar ma, su ma ñëwee mu def ma la may def ko. Il a préparé, moo ko tey. Nga may ma tuuti rek ma dugg ci benn xise bu gàtt bu ma ko Cheikh mayee. Dafa am genn kilifa, benn ku ñu daa wérul nekk ci kër, un malade mental lañ ko tuddee. Mais xale bu jigéen nekk na ci kër gi, mais nom na xale bu jigéen bi, bëgg na koo tëddee, moom dof bi de. Mais à chaque fois dañuy ànd ñëpp dem tool. Yaayu xale bu jigéen bi xam na ni dof bi bëgg naa tëddee xale bu jigéen bi, mais buy dem tool da koy yóbbaale. Dof bi aussi day ànd ak ñu dem tool. Xale bu jigéen bi am na benn siwo boo xam moom la yóbboo ndox. Bu taxee ndox def ci tool yi, xam nga Pari Ndiaye, bu ñu dem tool dañuy yóbbaale ndoxu tool. Léegi siwo bi mu def ci ndox mi, jël kopp bi def ci. Yaay ji ni ko: "Gis nga sama pot bii, soo ko bàyyee ca tool ya, soo ñëwee di nga ko jëliwaat." Dof bi dégg loolu. Léegi xale bu jigéen dem yóbbu ndox, ñu bay di bay di bay ba midi, dof bi jaar ci ginnaaw jël pot bi denc ko, ubaat siwo bi nag. Léegi ñu wàcc rek takk charrette yi daal di yéeg, xale bu jigéen bi jël siwo bi. Dof bi au lieu que mu ñëw, mu làqatu ji, ñibbisiwul de, dafa làqatu ji yéeg ci garab bi. Léegi ñu dem, ya ji dikki ni ko: "Ana pot ba?" Mun ko: "Ma nga tool." Mu ko: "Dellu demal jëli ko." Mu seen ko muy ñëw, mu daal di préparé, ndekk mu ñëw rek mu wàcc daal di koy def la mu koy def. Léegi nag am na bàyyi xale bu fa nekkoon, ñu ni nañ ko atte, ñi ni dafa dof, ñi ni dafa réew, ñu ni non non, ab dof kenn du ko topp dara. Ñu ni kon kenn du ko topp dara, nañ ko bàyyi, dof la. Dégg nga, gudd na tuuti rek. Léegi fekk na booba Cheikhul Khadim, sëñ Touba, ñu nettali ko ko ni mu demee, mu ni leen na xaali bi wootewaat, ñu attewaat, ndax kooku doful, doful. Léegi ñu ñëw wax ko bàyyi xaali, waxuma bàyyi xaali bu mag de, ki atte rek, muy atte xaali la. Ñu wax ko, mu ni: "Ah, xale bii dina wedd samay wax, man may buur atte li may atte, xale bu ndaw bi di wedd samay wax, nañ ma ko wool." Sëñ bi ni leen: "Dinaa ñëw, mais bala maa ñëw na kilifa yëpp daje foofa." Léegi ñëpp toog, sëñ Tuubaa moom mujjee ñëw. Bi mu leen jubee à 30 mètres, am góor gu ni: "Ah, ma nga nee ñëw de, wante bu ñëwee lu mu wax kenn du ko dindi." Gis nga bi mu ñëwee lu mu njëkk a wax: "Man de lu may wax lu ne ci Alxuraan ak sunna laa koy teg." Tontu na góor gi de te déggul wax ba. Ñu expliqué na mu defee, mu ni leen: "Kii doful, nañ ko àtte àtte nit, nañ ko àtte àtte nit, doful, parce que lii il a bien préparé." Kon aji émission yi ak plateau yi ñi ciy toog, nañ leen di testé. Lu ci waay wax yaa ko tey, bu fekkee mandiwuloo, bu mandee tam moo ko tey, parce que il a préparé. Kon taxaw di saaga ci micro ak taxaw wax lu dul noonu, loolu rek moo ko fiy jëlee, loolu moo ko fiy jëlee de. Mais bu ñu naan lii kañ la fiy jógee, kañ la fiy jógee, kañ la fiy jógee, bu kenn defee bu ëllëgee mu baal ñu jégal ko, keneen defaat, non non non, ku faute nañ la sanctionné suivant faute ba nga def nu mu toll. Loolu moo ko fi mën a jëlee. Mais maslaa bi dafa ëpp ak raay raayal bi. Ca maslaa bu dee maasale yoon nag, ma ngi suruxal réew. Nañu déjà Sénégal 95% ay musulman lañu, kon nañu taxaw ci yoonu dëgg. Ca ku dul musulman tam am nga diine. Nañu doxal dëgg ca bàyyi làq-làqal bi, bàyyi parparloo bi. Loolu laa gëm ca man, loolu aussi man loolu laa jëm. Loolu rek moo fi mën a jëlee caaxaan yi ak tappale yi. Caaxaan ak tappale moom yàgg na fi yàgg yoo xam si, comme ni ko président Damel Meïssa Fall wax, rëq ndigg rek moo koy faj. Nañu rëq ndigg, Bu fekkee ku def tojaat ñu ëllëgee ñu bàyyi la nga dem ci mbedd mi. Ñun loolu moo ñuy bëgg a énervé boo. Man dama dem gendarmerie aji wane les faits, miir bi ni ñu ko daggee. Ñu dagg miir bi daaneel. Dinaa ko wax kii léegi, dagg miir bi taayee ko daaneel, dugg génn xare yi. Ma photo ko dem jox ko commandant. Commandant ni ma waaw, lii lépp bi ñu ko def yéen a ngi nelaw. Dégg nga de, il m'a rép li ma rew, lii lépp bi ñu ko def yéen a ngi nelaw. Man ko bien sûr, parce que ñun dañoo jël suñuy impôt, jël suñuy taxe, fay leen, jox leen suñuy oto ak suñuy carburant ca guddi, yéen da ngeen di tëdd nelaw rek. Ñu itam kon dañuy nelaw ñu itam. Kon nañuy bàyyi tappaleeg caaxaane ja liggéey réew mi. C'est ça aji, mooy l'essentiel. Léegi par rapport li may mujjee foofu ci dette cachée bi mooy, mais dette cachée am na rapport yu gën a garaaw fopp yu fi ne, nañ ko génnee. Man gis naa fii benn waay envoyé ma fii benn message, ah mu ni ma: nous voulons la publication du rapport de Mozart. Le président refuse de le publier. Pourtant rapport boobu ay milliards la aussi ak leneen ak leneen.
Bien sûr.
Lan moo tax rek ñoom ñu xool dette cachée? Que le président de la République, nommé par les Sénégalais, élu par les Sénégalais, prend ses responsabilités. C'est le président Diomaye Faye qui est notre président de la République, mais c'est pas Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Le président doit donner des ordres, mais c'est pas le premier qui donne des ordres.
Bien sûr.
Le président doit proposer, mais c'est pas le premier qui propose au président.
D'accord.
Dañ seetaat réew mi.
Merci doyen. Alors sur le cas de Saa Wolof, amoo ci leen loo ci mën a dolli?
Saa Wolof, saaga yi mu saaga, pour ñu ko kañ lañ ko convoqué?
Tey la actuellement nii kay, normalement war nañ ko mën a déglu ci tax tey lañ koy déglu ci.
Waaw, léegi ah nañu déglu ba xam njëgal dina amam déet.
brigade bu Jéggal kay, ah Ngoné Saa
Ba xam njëgal dina amati wala déet.
Ah ouais.
Bu njëgal amee nag, ñu soog am lu ñu ciy wax.
Bien sûr.
Bu njëgal amul nag, ah ñu xool comme que justice la tey la, du ñu jiitu justice parce que ñu nekkuñ ci métier bi.
D'accord.
C'est ça.
C'est normal. Alors Cheikh, le cas de Saa Wolof, yaakaar naa amoon sa plainte bu gars yi dugaloon na, mais de pour man sax yaakaar naa ne dañ ko.